Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
De la DGPU, nekk ci administration sénégalaise ci liggéey. Donc politique dong du suñu métier. Li tax may leeral loolu mooy Sénégal fa mu bindoo léegi, ñu ci bëri dañuy bëgg jël politique bu ko def métier, alors que la politique du métier. Moo tax tey ci table bi ñu toog, ma am ci ñu ma àndal, ku mel ni Youssoufa Niang, moo nekk na le toog ci cat ba, nekk responsable politique à la Patte d'Oie, nekk fa jàmbaar lool sax, waaw, nekk ci membre fondateur yi jiitu ci biir APR. Ci topp nekk Ababacar Sadikh Mbengue Diagne plutôt, nekk sama responsable des jeunes. Ci topp nekk madame Aïda Ndiaye, nekk sama responsable des femmes. Ci topp mu ngi tudd Baye Laye, nekk un acteur politique boo xam ne ni ñu ràññee biir Yoff. Keneen ki ci topp mooy Omar Ndiaye, mooy chargé de communication du mouvement bi. Donc nous, nous avons un mouvement politique boo xam ne nii bi ñuy jug di jàppale le président Macky Sall sans condition la, ndax dañoo gëm ne mbir bi liggéey la, mbir bi du saaga, du xuloo. Li am solo mooy Sénégal nekk ci kanam, te loolu borom xam-xam rek ko mën def. Loolu moo dugal suñu yéene, suñu xalaat yépp ci politique bu président Macky Sall. Ñu nekk ci échéance yu doy waar yoo xam ne nii fii ak 7 weer dañuy jëm ci présidentielle, ku ci nekk danaan la fan nga jëm, ñu réew mi demee. Loolu dinaa ci ñëw ci kanam. Mais li ci am solo mooy nit boo nekkee ci coalition politique wala nga nekk ci parti politique, da nga war a am lu ñuy wooyee discipline de parti, am yar, am teggin, bañ a jàpp ne yow dong yaa war a falu, jàpp ne yow fi ñu la teg sénégalais ñoo corriger seen i lempo mu doon yi budget nga koy diriger. Donc loolu mooy acteur politique buy def politique. Bi ci topp, ñun dem nañ fi élection locale 2022, Yàlla dogal ñu dem def liste parallèle. Ñu bëri comprendre ñu. Li tax comprendre ñu mooy ki nga xam ne moo nekkoon Yoff, ñu tudd Abdoulaye Diouf Sarr, ñu koy cité, nekkoon le maire. Politique bu gën mëne biir Yoff, jàpp nañ ne mënoon naa gën a rafet, jàpp nañ ne mënoon naa gën a ñoŋ, jàpp nañ ne mënoon naa gën a baax. Jàpp nañu nag Yoff commune boo xam ne la am na politique, mais dafa am volet spirituel, muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, foofu la tëdd. Kon foofu jàpp naa ne ku dëgguwul doo fa toog, jàpp naa ne ku amul noo mel doo fa toog, jàpp naa ne dëkk ba am na borom. Donc ñi ko fa nekkal ñuy ay sëtam, ñi ko fa nekkal ñuy ay kilifa diine, kilifa aada, dañoo war a jox cër, dañoo war a jox respect. Ñu battre campagne, dem local, Yàlla dogal ñu ñàkk. Ñàkk gënalul kenn, ndax bu ñu sañoon ñu ñëpp doon ànd dem élection, Benno Bokk Yaakaar gagné. Mais dañoo gisoon lu bari ci li ñuy ñëw, jàpp ne que Dakar waroon nañ am position boo xam ne dañuy ànd ci dëgg, ànd ci sincérité, ànd ci liggéeyal Sénégal yi, ànd bañ a jël seen alal, ànd ci dëggu pour que Sénégal yi mën ñu wóoluwaat. Donc tey boo xoolee au niveau de Dakar, dafa ñu am certains problèmes, dafa am nu ñu àndulee. Ñu battre campagne locale, président wooñu ne: "Yéen de sama njaboot da ngeen tas fépp ci Sénégal." Youssoufa Niang ñu benn liste la demee woon. "Bëgg naa ngeen ànd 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 nawle, ngeen battre campagne ci législative." Ku ci nekk am loo bàyyi. Donc politique foog nga am looy bàyyi pour keneen mën a jël, parce que ñëpp am nañ xam-xam, ñëpp am nañ jaar-jaar, ku ci nekk am na la Yàlla defal. Ku amul njëriñ ci àdduna amul. Mais ñëpp bàyyi seen i yéene, bàyyi seen yitte, battre campagne au niveau de Yoff. Élection législative yi, ñu bëri ne Modou Gueye moo doon saaga Diouf Sarr, Diouf Sarr porté na ko plainte, jàpp na ko. Tey moom ñaar dem nañ ànd. Barke yonent Yàlla Mohamed, kenn mënu maa jënd ci politique, kenn mënu maa jënd ci politique. Administration laa nekk man, maanaam président Macky Sall defaluma dara, man maa ko bëgg di ko jàppale, parce que politique du alal, politique du sàcc alal réew mi, politique adhésion la boo xam ne ni dangay gis lu war a projet, bëgg réew mi, dañoo ànd ak moom, te jàpp nañu président Macky Sall ko bëgg réew mi. Donc ñun ñi nga xam ne dañ cee yàgg xeex, muy ku mel ni Youssouf ak yeneen i jeunes nekk ci biir coalition bi, amuñ ci dara, te ñuy toog ba tey, te des na 7 weer, dañuy toog du ñu dem, parce que ñun ay poste tax ñoo jug. Lu ñu tax a jug mooy réew mi dox, mais nag du ñu nangu aussi kuy fooy askan ak foo mu di bokk. Ñun tey bu ñu amee opposition bu nekk Sénégal, bu defee lu baax, man bokk naa ci ñi ngay wax, bu defee safaan, bokk naa ci ñi ngay wax, parce que politique may def, politique di politique diw la, politique diw la, politique diw, politique Sénégal lay def, ndax ñun gëm nañ ne dee day am.
Ñu battre campagne législative yi, boo leen xoolee, Yoff moo ëpp score ci département Dakar. Ñëpp bàyyi ca la ñuy def, ñoom ànd ak moom pour wax leen ne bàyyi dafa am njariñ. Ñu jógee si ku ci nekk def sa action politique, ñu war a jëm ci présidentielle. Déjà sur le point de Yoff, amul képp foo koo xam ne mos nga ñàkkal président Macky Sall kontaan ci président, te président def la dara, parce que président teral na Yoff, dugal na fa poste de responsabilité bu nekk, dugal na fa directeur pour, dugal na fa ministre du tourisme, dugal na fa ministère de la santé, dugal na fa lépp, dugal na fa vice président assemblée, dugal na fa tey FONSIS. Président yàgg bàyyi ay nit di ko jox moom, bàyyi ay nit am nopp, am tànk, ami mbokk, di ko jox pour mu liggéey. Y a aucun cadre bu nekk Yoff ne kontaan nga. Y a aucun cadre bu ñu propulsé teg la ci condition yoo xam ne di nga mën liggéey askan, parce que mbir bi nekkul looy amal sa bopp. Mbir bi mooy looy jëriñee askan bi, lan nga mënee blesser la conscience collective. Ku ci nekk gis sa bopp ci alal réew mi, parce que ñu nga bokk alal réew mi, politique du feesal sa poche. Ma jàpp ni loolu mooy li nga xam ne moo war nit bu ñu tollee ci ay jamono. Ku ci nekk dafa am looy bàyyi, am kilifa. Nit ki gëw ma ne bi muy am doole nga jàpp ne dafa ñàkk doole. Tey président ñàkk doole, 7 weer ko fi des. Ku xam lan mooy rôle président, ku xam luy institution, xam ne fii ba 2 avril 2025 moom mooy nekk président du Sénégal. Donc kooku ala kulli haal mooy jiite loolu. Donc pourquoi nga xaar ba moom? Moo tax président, wax dëgg Yàlla, waxoon na dëgg li noonu, du ma teel a wax, waxagul sax coow li tàmbali. Ku ci nekk yaa ngi wane sa bopp que yow askan bi sax ñorul. Sénégal bëri na ay borom xam-xam, coalition Benno Bokk Yaakaar bëri na ay borom xam-xam. Tama jàpp ne man lu nekk sa cër doo ko laaj. Man damaa gëm ne àdduna lu doon sa cër doo ko laaj. Loo war a nekk doo talal sa loxo ne la ma bëgg nekk, nit yi ñoo la koy tànn. Loolu moo ëpp crédibilité, loolu moo gën a neex. Kon ñun tey bu ñu toogee dégg démb Diouf Sarr ma jàpp tur taxaw biir siège déclaré candidature, am na ci droit nag, am na ci droit, mais ñun dañuy politique, bugguñu ko fooy suñu xel yi, bugguñu fooy suñu bopp yi. Yoff, li ñuy ñaan président mooy soxlaatuñu coordonnateur comme Abdoulaye Diouf Sarr. Man boobu sama engagement personnel laa jël, te bépp responsable bu crédible, bu crédible laa te li ma ne xam naa ko de, xam naa responsable bu fulay du jug biir Yoff ne day tontu ci lii ma wax. Il a fait beaucoup de mal aux responsables politiques de Yoff. Loolu mooy dëgg. Am na ñoo xam ne dañuy jaay gerte di corriger président, am na ñoo xam ne dañuy jaay crème di corriger président, am na ñoo xam ne balaa ñuy nekk directeur yor ñu oto bu jar 2 millions. Aujourd'hui ils se retrouvent avec des milliards. Ak fu ñu mënti far, dafa wax dëgg, fu ñu mënti far, xam ne ni Sénégal am na ñoo xam ne waruñoo taral loxo ji ñu toll. Man dama gëm loolu. Ni ñu toppee ñi ci biti, dañ koy toppee ñi ci biir. Ndeye Marième Gueye député la woon biir Yoff, dañ ko arraché ci moom. Abdoulaye Diouf Sarr warul nekk ci liste député, am ñu nekkoon député ci biir. Benn Ndiaye Cissé bu AFP, même chose. Tant d'autres responsables politiques yi fa nekk, ku mel ni Aïda Ndiaye ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñu ngi politique biir Yoff, seen cër dafa manqué. Donc ñun bëgguñu ànd ak président di ko jey, parce que Dakar y a des problèmes, y a des problèmes réels. Gis nga ñii ay ñoom Youssou ñi dañuy drainer ci monde, wallahi ministre bu ko drainer. Événement bu amee nga gis ay jeunes du parti bu jël seen alal, jël seen ñàkk di ci def. Am na ay ministres yu accompagné, am na ay ministres yu accompagné, mais mbir bi dañ ci war a gën a dugal seen loxo, jàppale Sénégalais yi, parce que réew mi lépp jagul, réew mu jag amul. Mais ki fi nekk nag yéenam rafet na ci 11 ans, def na ci réew mi loo xam ne nii ku soxorul xam ne wax dëgg Yàlla président liggéey na réew. Kenn mënu mëtal lépp, ku mëtal lépp amul fenn. Te ku fi diggaat tamit leneen ne mën na mëtal lépp, bu ñëwee balaa muy def 2 mois ñu jëlee ko fi, parce que Sénégal dëkk la boo xam ne dafa am ay réalité politique. Donc pour wax leen ni Yoff jaaxle nañu, sonn nañu président. Balaa nag nga naan naam da nga fay nekk. Ku mënul coordonné biir Yoff, mënoo dajale sa famille, ñi fa dëkk ànd nañu ak yow, waroo prétendre nekk dara. Man sama position dafa leer, man je ne suis pas méchant, soxoruma, bonuma. Abdoulaye Diouf Sarr mosuñu sekk dërëm ak juróom, mosuñu ko sekk, sekkuma ko benn politicien dërëm ak juróom, sekkuma ko kenn. Ndax dañuy ànd ànd nawle, parce que su may ànd ak nit dañuy jël am ak ñàkk ñu teg ko nële, ñu jël rafet ak ñaaw ñu teg ko nële, ñu dox. Waaw, ndax tàngal moom doo ko yéey, dañ koy mecc. Dara xew bu ñëpp tëdd di tëdd tëdd amul njëriñ. Donc li xew dem siège dafa ñaaw, dafa ñaaw ci ñi ci opposition bi ñu gis, Dafa ñaaw ci Sénégal yi di ko gis, dafa ñaaw ci ñuy gérer ay deniers publics ak keneen ak keneen di ko gis. Dafa rafetlu dëkku président Macky Sall li fi bàyyi ci héritage. Ku ko bëgg a téye doo laajte de. Président lu muy joxe, ku ko bëgg a téye doo laajte. Sénégalais yi lay wóolu, dégg la ko, coalition bi wóolu la, dégg la. Moo tax nag dina ay critères. Man du ma tànn candidat boo xam ne bu ko yëkkatee dina ko wax hôpital Tivaouane. Du ma tànn candidat boo xam ne bu ko yëkkatee dina ko ne rapport Covid. Du ma tànn candidat boo xam ne bu ko yëkkatee dina ko audité ci ay local. Du ma tànn candidat boo xam ne bu ko yëkkatee samay noon dinañ ne résultat législatif yi am na lu muy njubal. Du ma tànn man.
Absolument.
Man dama bëgg coalition Benno Bokk Yaakaar mu am ndam. Loolu laay ñaanal, loolu laay ñaan Yàlla, loolu laay ñaan pour bépp Sénégalais, parce que jàpp naa ne njëriñ mi ci biir coalition bi, njëriñ mi ngi ci. Lépp mën tëmat politique rek moo bëri nag, diw lii, diw lii, diw lay. Discours yi day soppeeku, discours yi day changé. Fii waxu Yàlla rek moo dul dëgg, ñëpp ay wax. Nit ki nag bu fekkee ne dañ ko dégg ñaari mandat, mu xëy ñëpp di ko tuumaal dafa bëgg def beneen mandat. Tey mu à 7 mois des élections mu ne bàyyi naa lii xew, kon moo yey bañ a teel a wax, parce que ñii Sénégal ñoru leen. Ku jàmm tax a jug doo ñëw siège, ku jàmm tax a jug doo ñëw siège indi ay kaaru nit, indi ñu lay xeexal, indi ñu lay yuxu. Ku jàmm tax a jug, ku jàmm tax a jug doo dóor ay pompe à gaz. Ku jàmm tax a jug doo dóor ay pompe à gaz. Li ñu def démb foofu siège, ñeme ñu ko def biir Yoff, man maa ko wax. Y a même pas 2 mois xam na lu xew. Am na quartier yoo xam ne moom du fa taxawaalu. Billaahi, mu dajale 10 nit mu fayu gudduñ toll. Te du xaalis, nit ñi du xaalis. Nit ñi da nga leen di yëg, nit ñi da nga leen di faale, nit ñi dafa am foo leen war a teg, da leen di respecté, da nga leen di nawloo. Am na ñu fi nekkoon ministre, jàpp nañu dañoo war nekkaat ministre di chantage, mais ñooñu bi ngeen wàccee ministre defuñu benn porte à porte à Yoff. Dañu leen wàccee ñu mer toog, ñu nommé leen ay directeur ñu mer toog. Ñaan Modou Gueye dem na élection, Diouf Sarr ko gagné. Diouf Sarr 2 at la ma magee. Man aw ma dëkk rek te tedd na. Am na ñoo xam ne bu ñu suñu tabaxee ci état lañ nekk. Am na ñoo xam ne bu ñu tabaxee dëkk fu baax ci état lañ nekk. Ñun du ñu ay jeunes yoo xam ne nii dañuy topp politiciens yi. Non, on a des convictions, on a des amis politiques, ça c'est normal. Mais dafa am lu ñu gëm, am ci lu ñu dox. Tolloon naa foo xam ne yow balaa élection locale lu ma bëggoon ci moom dama koy am. Ci xeex, ci fit, ku muy àndal maa la gën a ñeme. Du dara moo tax ma leen koy wax, ku muy àndal maa la gën a ñeme. Ci mbedd rek nañu toog di wax, ñaari nit, ñett nit nañuy àndal ci koñ bi ñuy taxawaalu. Mais en réalité yoon dañoo pare ci moom. Loolu mooy dëgg.
Ak Ndakaaru.
Te am na lu may àddu ci li ma loo xam ni du ma ci gaaw wax ak yéen. Nañ def nànk ñoom, parce que maa ñoom comme nga demoon nañ gendarmerie bi baax, xam naa ne tribunal lañ jëm. Nañ def nànk parce que li ma xam dafa bëri. Diouf Sarr dafa xam lu bari, man ma xam lu bari. Na def nànk, na tey am na lu mu jëmoon ci man bu ko defati. Bi may attaqué, il était tout puissant ministre de la santé. Lu mu nekk léegi, Yàlla du juum. Yàlla buggul kuy jaay doole. Yàlla buggul ku dul bokk say mbokk. Yàlla buggul ku beew. Su may wax nag ñu bëri duñ comprendre. Maag Amadou Ba musuñ toog. Barki yonent Yàlla Muhammad, xamuma ko, musuma ko, musuñ taxaw 2 minutes. Mais il incarne une institution, il incarne une institution. Le premier ministre du Sénégal, il incarne une institution. Boo demee tey ci article 6 de la constitution, dañ ne la le gouvernement dafa bokk ci institution Sénégal. Bu dul dara, waxuma leen casquette politique, waaye kooku lu ñu ko def, président nañ ko def, moo ko tànn def ko premier ministre. Booy xeex, man dama gëm ne booy xeex da ngay ñeme xeex. Man bëgguma kuy yëngu, bëgguma kuy def ay affaire. Nit bu ñeme day wane fi mu jëm. Waaye waa Benno Bokk Yaakaar lay wax, bu ñu jàppale, bu ñu cautionné koo xam ne bu ñu ko yëkkatee ñu ne kii setul. Waxuma kenn nag dafa set wala set, waaye man jaar-jaar Diouf Sarr man ci politique dalul sama xel ci muy prétendre bëgg dara. Dañ ko yóbbu élection locale ville de Dakar, ñu doublé voix, 97 000 voix.
Kooku nag war naa mën a ñëw topp ci ginnaaw nit ñi ba pare bàyyi ay moromam teg ko, bàyyi Amadou Ba, bàyyi Karim Fofana, bàyyi Mame Mbaye Niang, bàyyi Seydou Gueye, bàyyi d'autres responsables yoo xam ne bu doon jàng rek la. Est-ce que Macky Sall sax dina nekk président? Parce que jàng ñi ko dàq def ci politique. Confiance lañu dénkee, ñu baax ay nit teg la nga dem perte, ñu bàyyi ay nit teg la quatrième sur la liste nationale, bàyyi ay nit ñoo xam ne ñun ñu ngi nii nekkuñu dara te laajte ñu ko. Taxaw nañu président wax, mais laajte ñu ko dara parce que dañuy politique. Donc dafa am loo xam ne minimum de respect la. Donc bu ñu demee ba toll ci xëccoo présidentielle, li ci am solo mooy ñu ànd, pas ñu booloo, ñu boole xol yi, parce que booloo du doole, xol yi booloo mooy doole. Ak ku président mën a tànn, ndax nit da ngay am confiance ci moom aussi. Président Macky Sall ay naxaate kese teg ko ci réew mi. Am na fu mu jaar, am na lu mu def, am na lu ko Yàlla defal, am na fu mu jugee, am na fu mu agsi. Ku la tànn def la ministre, boo rek tànn ki jiite réew mi xam na fu muy tànn.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.